Taalibe yi nga xamante ne waxtu wi yéen a ngi bàyyi xel seen télévision bii di Mafatihul Bichri TV, ñu ngi leen di fàttaliwaat yéen a ngi ànd ak ñun fii si Jaxaay si bis bi nga xamante ne Serigne Mamor Sène moo koy amal, di sant borom Daaru Muxti, rawatina di sant waajuram bu góor di Baye Thierno Sène mi nga xamante ne borom daaru moo ko tudd, dund ak moom lu toll ak 18 ans, dem bàyyi ko fi. Jëmmam ñi moom ngeen jàkkaarloo ñii di Baye Thierno Sène nga xamante ne doomam sëñ Mamor Sène moo koy sargal, di ko santaale bu baax. Baye Thierno, ginnaaw bi la nuyoo ba noppi, bis bi di bis bu màgg si yow, sa doom di sëñ Mamor Sène di ko amal, di sant sa sëriñ bi, sa yaakaar bi, sa tey ak ëllëg, di la sargal. Yan kàddu nga am yoo xamante ne war nga ko mën joxe mbokk taalibe lay teewlu si Bichri TV?
Xanaa sant Yàlla, cant ko am ne tàmbalaay te amul yemukaay. Bi ma sama borom mayee takkandeer boo xam ne bii dem na ba di ma santale Yàlla, cant gu joxe moo ci sama xol te mënu ma ko, mu defal ma ko. Maa ngi sant Yàlla di cër lool, di ko sant moom sama moom doom ji yooyu di Maam Mor Sène, di ñaan Yàlla fan gudd lool te man def barke, ndax ñi mu may defal bëggan naa ko te mënu ma ko am. Kon maa ngi ko ci gërëm di ko sant, di sant Yàlla mboolem mboolem daaw ñëpp ku fi yàpp tamit. May ñaan ci borom doon ma yàgg àlla sa aajo faju saa yëg bati, ak ku dégg rajo bi ak ku ko dégg rek, sa aajo faju saa yëg bati, soxla fi waa indi ak jàngoro fi waa indi. Maa nga ñaan ci borom daaru mu faju saafara la ba dootoo am benn jawet mbaa benn tafa ci àdduna. Ñaan naa ko Yàlla borom daaru. Waaw, xale la a jat noon jànn bi wa xaale ko ba Cheikh Fati, ñëpp am jàmm, ñëpp wér, ñëpp am jàmm ak wér.
Suñu baay, benn laaj rek, suñu borom dogal nga dund ak borom daaru 18 at, loo mën a baaxee mbokk taalibe yi rek si sa diggante ak borom daaru?
Waaw, xanaa sant rek, ndax 1925 laa gën a àdduna, borom daaru nelaw 1943. 1943 nag ñetti at la ci xam laa xam ni ak bu jëm ñeent laa nekk sama waajur, la ci des lépp moom laa ko nekkal. Mu naa ma defal bàyyil, di ma joxoñ, di ma yónni, may dem di dikk. Àgg na ci man di jël satala ndox di ma jox mooy jàpp, ma di ko jàppal, ma jàpp ma yegg, mu yëkk sax leen jox ma ne ma naanal buñ sama biir bi toog. Boobaa léegi moom benn docteur mooy faj ku lu borom daaru. Man lu ma métti lu ne ci borom daaru la ñaan mu faju, lu ma bëgg lu ne ci borom daaru lay faj. Ma amul leen borom daaru, yaakaar ma kenn ku Cheikh Fati ak alaxira.
Ah, jërëjëf Baye Thierno Sène mi nga xamante ne dégg ngeen kàddu yi, ndax moom suñu borom dafa dogal borom Daaru Muxti moo ko tudd, yar ko 18 ans si dundam, borom daal ñibbi àjjana bàyyi ko booba tey mu ngi fi dund, di ko ñaanal suñu borom may ko wér, may ko gudd fan. Moom mi nag nga xamante ne doomam di sëñ Mamor Sène mooy amal bés di sant borom daaru waan di ko sargal.